Rahim. Mu ne wa baadu, ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa innahu nag li mbir tey mbir qad jara daw na li baadi andiyatil adabi, li leen si garam place adabi, allazi adab bi nga xam ne rakada dal na fi hada al asri si bila jamono reexuhu ngelawam, wa xabat fay na masabixuhu ay lampam de. Dafa xew dikrul maqaamaati, tudd ay maqaama, allati maqaama ya nga xam ne ibtadaaha fenti na ko badiu zaman, ku ñuy wax badiu zaman wa alaamatul hamadan, kay borom xam-xam Hamazan rahimahullah, Yàlla na ko Yàlla yaram taala mu kawami. Nee na waaw, benn bis dañoo toogoon si yenn si garam place ëdëb. Waaw, ëdëb nag mooy ay wax yu xoromu, maanaam suñ ay garam place yi nga xam ne suñ fa toogee, waaw, ay ëdëb lañ fay waxtaanee. Benn bis nag dañoo toogoon si garam place yi di fa waxtaanee, waaw, kii nii maqaama yi nga xam ne badiu zaman fent na ko. Te badiu zaman moomu mooy borom xam-xam Hamazan ba, maqaama bi lam yéeme ak la sa nekk sa ay njëriñ, loolu la ñu doon waxtaanee. Maqaama boobu nag bari zaman wa aza mu askane ila Abil Fatih, jëm si Abil Fatih al Askandari, nachataha ak sosoom, wa ila Isa ibn Hisham, jëm si Isa ibn Hisham, riwayataha ak nettalem de. Bari zaman moom maqaama ba dafa jël Abul Fatih al Askandari def ko mi nga xam ne moom mooy jëf-jëf ja, mu jël ku ñu waxee Isa ibn Hisham, Isa ibn Hisham def ko ki nga xam ne moom mooy, waaw, moom mooy nettali de. Wa kilahuma, képp kem si ñoom ñaar, majhulun ku ñu réeree la, laa yu'raf defuñ ko xam, wa nakiratun nëbbu la, laa tataaraf, waaw, defuñ ko ràññee de. Ñaar ñooñ nag nekkuñ ne ay nit yuñ ràññee la, mais na moom daka jeneer si xelam rek, comme ça ni nga naan waaw diw ak diw la woon, te fekk loolu ay xikaaya rek, nettali rek, yaa ko formé si sa xel. Nee na fa ashaara mu junju man ki nga xam ne ishaaratuhu junjam xukmun atte la, wa taatuhu toppam xunmun kom la de. Waaw, ilaa lu ma junju ilaa an unshaa si jëm ma sos maqaamaatin ay maqaama yoo xam ne atulu xinaa topp fiiha si maqaama yooyu te wal badian yooni badian ba de. Waaw, nee na nag waaw am ku ma wax pour ma taalif maqaama topp yooni badian ba. Kooku noonu nag ñi ne waaw ministère buur ba la, te mooy almasoud. Ñi ne déedéet, buur ba la sa boppam, te mooy anu Sharwan bun Xaalid. Ñi ngi ne déedéet, ndaw la si ndawal buur bi. Waaw, ak ku mënta doon daat digal na ko pour mu taalif maqaama. Nee na kooku nag moom waaw ndigalam waaw ate la, dañ koy jëfee, te topp gu ndigalam comme la de, ndax soo ko toppee jëriñu. Naa ko taalif nag wa illam yudrik di la jotut addaalimu aji waaw sox ja wal dalii yoonab aji waaw yoonab aji regg ji de. Nee na nag di la nag waa ji gàtt bi nga xam ne dafa ràgg lompañ mënul dara, di la sax du mën a jot gàtt bi nga xam ne dafa suur. Kon moom mi ngi misaal ne moom mooy ku ràgg ki munta jot badiya mi nga xam ne xam-xam kese la. Waaye nag fa zakartuhu ma fàttali bi maa si nga xam ne xëy la waxeef nañ ko fi man allafa si ku taalif bayna kalimatain diggante ñaari baat, wa nadama mu nasa baytan ab baytin aw baytin wala ñaari baytin. Ba ma buur bi digalee lii nag, wala ndawal buur bi wala ministre buur bi, sama xel salam daj rek mooy sala gaay waxoon lu ñu wax nee na man allafa kitaaban aw qaala shi'ran fa innama yuridu ala nnaasi aqlahu, fa in asaaba faqad istahdafa wa in axtaa faqad istaqdafa de. Nee na képp ku taalif ab téere wala mu wax ab woy, moom jël na xelam rek jox ko nit ñi. Bu nekkee la mu wax noonu jub na, nit ñi commencé dagganteeg moom di concurrence moom, kon kooku amul jàmm de ba tey, ndax nit ñaa ngi dagganteeg moom. Waaye nag bu juumee nag moom waaw yéene fitna, ndax nit ñi dañ ko xas, nee na waaw xamul dara dafa wane waaw. Ak seen wax ji ñu waxaat ne laa yazaalu maru fi fusxatin min amrihi maa lam yaqul shi'ran aw yuallifu kitaaban de. Nee na nit waaw mi ngi si liberté am, maanaam mi ngi si ab xaafam fekk taalifu téere wala mu wax ab woy de. Su taalifee téere daat, téere bi mën na dem fu ne, borom xam bu ne jël riir liir. Waaw, ki nga xam ne moom bëta bi ngërmaane moo ko tax a jóg, ak ki nga xam ne moom maam rek ko tax a jóg, ak ki nga xam ne moom critique moo ko tax a jóg, ñëpp koy jël de. Waaw, su jubalee waaw ñu ne jubal na, commencé dangante moom, mais nag moom su dëngee nag xas yi commencé. Moom nag nee na man loolu laa xalaat, ba ma xalaatee loolu nag sama xel dalut. Nee na wastaqaltu, ma daal di sàkkoo xàcc min hada al maqaami si bile maqaam alladi bi nga xam ne yaxaaru dana gëlëm, yaxaaru dana gëlëm fii si moom alfahmu dégg. Waaw, wa yafrutu dana waaw gaaw alwahmu juum de.
Jaxase. Nee na ba ma xalaatee loolu nag si laa sàkku, si laa ngantulu ne lii daat mënuma ko, ndaxte mënuma taalif maqaama bi nga xam ne waaw xel daf si gaaw a juum, waaw te xel tamit daf si gëlëm, du xam nan la ko war a tegee de. Wa yusbaru dana loo dañ loo xawrul aqli xóotam xel de. Maqaama bi nga xam ne soo ko taalifee ba pare dañ xam yow sa xel fan la toll, dafa xóot, wala yow xel mu way nga yore, wala sax yow xel mu gudd nga yore, wala xel mu gàtt. Wa waxtata bayyanu dana leer fii xiimatul mar'i, waaw xaymaay nit ki fil fadli si ngëneel. Maqaama bi nag soo ko maqaama bi nga xam ne soo ko taalifee ba pare nit ñi dañ xam yow sa ngëneel fan la toll. Ndax gaa yi dañuy wax ne takkalam toxaraf, waxal rek ñu xam la, soo noppee mën nga am ay ayib yu bëri si biir nit ñàkk a xam, mais soo waxee rek waaw nit ñi dañ xam foo toll. Ma xam bi nag soo ko taalifee ba pare nit ñi dañ xam foo toll si ngëneel. Man nag dama koy ragal taalif ba pare waaw nit ñi waaw doy den ma jàppe ma ku xeebu de, moo tax ma sàkko ngantalu. Waaye taru dana loru saaxibuhu boromam ila an yakuna jëm si mu nekk, jëm si mu nekk ka xaatu bi leen comme aji taxan guddi. Nee na aw jaalibi rajulin wala aji kursoog ñay doxoo tànk wa xaylin ak fas de. Nga xam ne maqaama boobu nit ki su koy taalif dafay mel ne moom dafay taxan guddi de. Xam nga ki taxan guddi matt lay sàkku, mais mën na dem ba jël lu koy lor, mën na jàpp jaan, jaan gi matt ko te du xam ne moom jaan la jàpp. Waaw lu mën na nag loolu nag lay bañ dajale ay baat yi nga xam ne dama koy def si biir maqaama yii nii yu am njëriñ la, moo tolloog matt ma yii ne nag mu nekk baat yi nga xam ne dana ma lor nit ñi dim si jamee te mooy jaan ja de. Wala sax nga ne maqaama boobu soo koy taalif dafay mel ne waaw aji kursoog tànk, waaw di kursoog ña nga xam ne ñooy dox ak fas, ña koy ña war fas ña ñañ koy rawee. Waaw mi ngi mel ne man mi nga xam ne maa bëgg taalif maqaama bi de aguma sa martabaay ñay kursoog, maanaam ñay ña war fas ña de. Waxala ma salima nee na ba muccee miktaaroon aji bëri wax aw xela wala ñu xàcc la ñeel ko itaaroon ak fakkasalu de. Te sax aji bëri wax waaw néew na ba mu ñàkkee fakkasalu de, maanaam aji bëri wax lu muy mucc bëri wut de, ndax chaque jour dafay dugal boppam. Man nag loolaa bañ moo dal ma si biir maqaama. Wala sax nga ne aji bëri wax néew na ba mu juumee gaa yi nangul ko ngant de, ndax dañ naan ne dafa bëri wax moo ko tey, dafa waane falama lam yusif ba nga xamee ne dimbaliwul ma bi li xaalat sa xàcc ga moom buur ba wala ndawal buur ba wala ministère ba, ba nga xamee ne moom mayul ma kii dimbaliwul ma si sàkkoo xàcc ma si xàcc gu ma xàcc de, wala afa jàmmalun ma minal maqaalati si wax ja ba nga xamee nag mayul ma loolu yëpp la baytu si laa wuyu daawatuhu wooteem talbiyatal mutii comme wuyuk aji topp de. Wa badaltuma yulli fi mutawaati si topp ko juhdal mustatii kem lay kattan de. Ba nga xamee nag naglu ma ngant si laa ko xuyu sa proposé gu ma proposé pour ma taalif maqaama, ma def sama kéemtulaay kàttan nag pour matal ko de. Wa anshatu ma sos ala ma uaani ànd ak li nga xam naa ko jànkuwante min xarixatin si xel jaamidatin bi aji way, wa fitnatin ak dégg xaamidatin bi aji fayde, wa rawiyatin ak xelaat naadibatin bi aji niis de, wa humumin ak ay njàqare naasibatin yi aji sonale de. Lu ma taalif 50 maqaamatan 50 maqaama de. Nee na nag mu commencé nag di sos maqaama ànd ak waaw xel mi nga xam ne maa ngi jànkuwante xel mu way, maanaam xel mi nga xam ne du jëli, xel mi dafa way, maa ngi ak dégg-dégg bi nga xam ne dégg-dégg bi dégg-dégg bu fay la, maanaam ku ñàkk xel laa damay gaaw comprendre, ak xelaat yi nga xam ne dafa niis, maanaam bu nekk noonu ndox la da nga dafa niis de. Maa ngi ànd tamit ay njàqare yi nga xam maa ngi ànd ak ay problème yi nga xam ne moom mooy sonal de. Loolu yëpp ma taalif si 50 maqaama, maqaama yi nga xam ne taxtawi dana làq ala jiddil qawli si waxi dëgg, wa hazlihi ak waxi caaxaan, wa raqiqi lafdi ak baat yu sew, wa jaslihi ak baat yu dijji de, wa xuraril bayaani ak tànneefi xam-xamu bayaan, wa darurihi ak wurus xam-xamu bayaan. Maqaama bi nag si biir am na wax yi nga xam ne waxi dëgg la, wax yi nga xam ne moom waxi dëgg la, ak ay waxi caaxaan yi nga xam ne waaw nekkut wax yu am farata, ak baat yu sew maanaam baat yu neex ak baat yu dijji, baat yi nga xam ne moom dafa lu xewu trop, ak baat yi nga xam ne des naa lu xewu, ak xam-xamu bayaan, maanaam xam-xamu bayaan la si gën a neex mi ngi si biir maqaama de, ak wax yu xoromu mi ngi si biir maqaama, ndaxte da nga si gis yenn way yi nga xam ne Suñ la kon def si witar des na am solo, mais su la ko wayalee rek yow da nga taxaw déglu. Moo tax mu ne wa mulaxil adabi ak way xorom xam-xamu adab, wa nawaadirihi ak way néew xam-xamu adab de. Nee na xam-xamu adab yu xorom si xam-xamu adab dugal naa ko si biir maqaama, ak yu néew si maanaam yu raar si xam-xamu adab de. Ilaa ma ànd ak jëm si nga xam ne wasaxtuha rangal naa ko bii si moom minal ayaati si ay alquran, wa mahasinil kinaayaati ak way rafetal dàkkantal de. Nee na dugal naa si tamit ay alquran yi nga xam ne moo koy taaral ak ay dàkkantal yi nga xam ne yu rafet la, dugal naa ko si biir maqaama de. War saatuhu ma doronko fiiha si biir maqaama gi min amsaali si ay léeb al arabiya yi ka kii di arab de. Ma dugal si tamit ay léebu arab wala taayif ak ay sew-sew al adabiya yi ka jëg adab de. Xam-xamu adab dugal naa si ay sew-sew yu biir si yu bëri si maqaama bi de. Wala axaaji ak ay jam an naxwiya yee ka jëg naxwu, waaw mu dugal si ay cax yi nga xam ne nag waaw si ñi jàng naxwu la intéressé danga ko fekk si biir. Wal fatawa ak ay ubbee al lugawiya yee ka jëg luga danga si fekk waaw ay baat yi nga xam ne dafa lënt si wàllu luga, dinaa ko leeral bam leer nañ. Loolu mooy wal fatawa al lugawiya wa rasail ak ay leetar al mubtakira ya da yeñ waaw fent de. Naa danga si fekk ay leetar yi nga xam ne man mi maa ko bindal sama bopp, leetar yu ñu fent la jëlee ma ko si keneen. Wal xutabi ak ay xutba, jamaa al xutbatu moom nag mooy jamaa bi, wal xutabi ak ay xutba al muhabbara ya de waaw al muhabbara ya dañ taaral de. Danga si fekk ay xutba yuñ taaral ya nga xam ne mën na laa jooyloo, mën na laa yéemaloo, mën na laa dellu si Yàlla de. Wal mawaacid ak ay waare al mubkiya yi aji jooyloo de, nag danga si fekk tamit ay waare yu yéema yi nga xam ne sax mën na laa jooyloo. Wal adaxiiki ak ay reetaan al mulhiya yi aji soxloo, danga si fekk tamit ay wax yu reelu yi nga xam ne su la fekkoon nga tayal sax mën na laa sawarloo. Mi si li nga xam ne am laytu fitina jamiahum mboolem seen ala lisaani abi zaydin si làmmiñu abi zaydin al saruji kay saruji. Wa asnatuma weer riwaayatahu ak nettaleem Yàlla Xaaris ibn Hammam jëm si Xaaris doomi Hammam di al Basri kay Basri. Waaw maqaam bi nag nii la tëddee. Abu Zayd laa jël def ko mi borom jaloore ji, moom mooy def rek jël Xaaris bun Hammam def ko mi nga xam ne moom mooy nettali fa Abu Zayd dugg def fa tojaange, moom mu fekkee ko ñëw nettali de. Waaw Abu Zayd nag mën nañoo xam ne benn waaye bu jógee Basra la ñëw seen garam place yooyu noonu wax fa wax yu yéeme. Moom nag mu jàpp ne wax yu yéeme yi nit ñi war nañ kaa wax, moom mu dem taalif maqaama ba. Léegi nag Abu kii ni Xaaris bin Hammam, alxaaris mooy aji kii ni faggu, Hammam mooy ku yittewoo. Moo tax yonent bi ne kullukum xaarisun wa kullukum hammaamun, ñaari tur yi ñoo gën a dëggu si tur yi de, ndaxte yéen ñëpp da ngeen di sàkku, yéen ñëpp da ngeen di yittewoo dara de. Amul nag si doomu aadama bu ko tuddut, ndax doomu aadama mi ngi sàkku te mi ngi yittewoo dara de. Wa ma qasadtu jubluwuma bil ixmaadi si xoromal gi fiihi si téere bi de, illa tanchita qaari'ihi lu mooy sawarloo ña koy jàng, wa takthira sawaadi talibihi ak bëri loo ak bëri ñuul ak ña koy sàkku de. Téere bi nag léeg-léeg nga gis ma jógee si mawduu bi dem si beneen mawduu, jógee si cax bi dem si xutba gi, jógee si xutba gi dem si lay reetaan loo, waaw dem si léeb ba dem si feneen. Loolu yëpp jublu moo ko si li mooy sawarloo ñoo koy jàng de. Ndax téere bi su ko defoon si benn mawduu kese, waa ji mën naa dem ba teyal si ndax dafa xaw a bëri, mais toxalu gu muy toxalu su baa lay sawarloo ñoo koy jàng de. Al ihmaad gi ñu ngi ko jëlee si waaw ihmaadul ibli, mooy toxaloo gëléem si lekk. Waaw su lekkee fii ba pare dafay toxaloo si barab bu am ñaxam xorom dina moom dafa bëgg xorom. Toxalu gu muy toxal noonu, toxalu gu muy toxaloo noonu la ñuy tuddi al ihmaad, moom nag foofu la ko jëlee. Nee na walam udihu dénku matière bi min al ash'ari si ay way al ajnabiya yay këjëg jàmbur ilaa baytin lu may ñaari bayti fadayna yu taqali ko yoo xam ne asastu fondement na alayhima seen ñaar bi neetal maqaamati tàmbale maa maqaam alxalwaaniya yee këjëg ba këjëg xalwaaniya de. Wa axarayni ak yeneen ñaar taw amee ne yooyu Seex damam tuhuma dugal naa leen xawaatimal maqaamati waaw si mottima maqaama alkarajiya bay këjëg karajiya de. Nee na téere bi lu commencé maqaamatul ula ba si waaw maqaama juróom fukkeel ba doo si fekk benn bayti si bayti jàmbur yi, lu mooy ñeenti bayti, ñaari bayti ñoom ñaar Bokkuñ, dañoo séparé wu. Da nga leen fekk si waaw si tàmbali ma maqaama xulwaaniya, soo fa demee da nga ko fa gis ak yeneen ñaari bayt yi nga xam ne ñoom ñaar ñoo dend. Boobu soo demee si maqaamatu karaje da nga ko fekk. Kon ñeenti bayti la. Wa ma ada dalika, bu dul lool, fa xaatiri sama xalaat, Abu udrihi mooy bàyyu xeejam de. Loolu ñeenti bayt yooyu noonu sama xalaat moo ko fenti de, maa ko njëkk wax. Abu udri mooy waaw ñu ngi ko jëlee si xeej. Xeej mooy kii ni jigéen bi nga xam ne kenn jotee gut ak moom, nit ku joteeg moom mën naa wax ne ana Abu udri, man maay baayu xeejam de, ndax moom moo njëkk jotee moom, maanaam daat moom moo njëkk wax wax jooju moom borom maqaama. Nee na wa muqtadibu xulwihi, may aji dagg yu neexam, wa murrihi ak bu naqadeem de. Maanaam maa ko wax, la fa neex man la, la fa naqade tamit man la de, si man la jógee. Hada lii nag maa tiraafi ànd ak sama nangu bi annal badia si naka badia zaman rahimahullah, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sabaaxu gaayaati moo jiitu waaye waa kon waaw doytal waaye de. Moom li yëpp nag ànd na badia zaman moo ñu jiitu si lépp. Wa saaxibu ayatin mooy borom kawteef yi. Wa anal mutasaddi naka aji sampu baadahu ginnaawam nga baadahu ginnaawam inshaay maqaama ngir sos maqaama wala utiya di la jox nañ ko balaaxata qudaama, waaw jotal qudaama, laa yaxtarifu du tànq illa min fadalatihi lu may si ndesitam de. Wala yasri du roy dalika masara boobu la roy waay illa bi dalalatihi lu may si teetale badian de. Nee nag badian zaman moom di la sax moom moo ñu jiitu si lii de. Ginnaawam nag ku ñëw ne da ngay jéem a sos maqaama, di la sax jox nañ la fa sax balaaxa Qudaama. Qudaama moom Qudaama bun Jaafar moom mooy alkaatibul Bagdaadi, ku fasaa la woon, ku mën a bind la woon. Ku fasaa nag dañ laan dakkanteleeg moom. Di la sax jox nañ la fasaa kooku noonu ak balaaxam, yow doo tànk lu may si ndesitu Badiya, ndax moo la sa jiitu te soo waaw te doo ko def lu may nga roy yooni Badiya de. Walillaahi ñeel na Yàlla darul qaayli baax ak aji wax ja. Nee na falaw qabla mabkaaha bakaytu sobabatan bi soda shafaytu nafsa qabla tanaddumi, walakin bakat qabli fa hayyaja lil bukaa bukaaha fa qultu alfadlu lil mutaqaddimi. Nee na moom nag mi ngi indi bayt bi nga xam ne dafay teetale ne moom Badiya moo ko jiitu te ku la jiitu moo la gën. Nee na falaw bakaytu suma jooyoon xabla mabkaaha njëkk jooy pitax ma sobabatan ngir sopp bi soda si soda shafaytu saafara na an nafsa bakkan bi qabla tanaddumi njëkk réccu de. Walakin waaye nag bakat jooy na moom pitax ma xable njëkk ma fa xëy mu jeqi lii ñeel ma albukaa jooy bukaaha jooy pitax ma fa qultu ma wax alfadlu ngëneel daat lil mutaqaddimi ñeel na ka jiitu de. Nee na waa ji dafa taqalikoon ak soppeem daal di ko loolu nag métti ko lool, mais nag jooyut ko, mais mu ngi koy naqari si xolam. Nee na ba mu déggee pitax mi nag taxali ko soppeem tamit daal di jooy, moom tamit loolu fàttali ko jooy, après mu daal di jooy. Moo tax mi ne bu nekkoon ne jooy naa balaa pitax mi di jooy naa saafara bakkan bi njëkk mi rek ci de, waaye nag pitax mi bam jooyee la jooy mi jëkk sama jooy, ma ne ah ngeneel daal ñeel na ña jiitu de. Bayti bi ashahid bi mooy alfadlu lil mutaqaddimi, maanaam daal ngëneel ña ñeel na ña jiitu de. Kon moom nee na Badiya moo ko gën, waaye tamit wajhu istishhad bi mooy ne waaw kii ni alfadlu lil mutaqaddimi wajhu istishhad bi nee na comme Badiya daa comme daal moo ko jiitu kon moo ko gën de, maanaam Badiya moo ko njëkk a taalif kon moo ko gën de. Waar ju maa nga yaakaar allah kono bu ma nekk fi hadal hadari si bilem bebantu alladi bi nga xam ne awratuhu waaw rotal naa ko, wal mawridi ak rotuwaay alladi bi nga xam ne te waratuhu rot naa fa kal baaxiti bu ma mel ne comme aji waaw gëstu an xat fii si deyam bi dul fii si wexem de. Wa jaadii ak aji dagg maarin an fii cuk cuk sugg ba kanam bi kaf fii si tenqam de. Waaw maa ngi yaakaar waaw mbébantu bu ma def si biir téere bi, waaw maanaam rotuwaay bu ma def si biir téere bi, maanaam jëf ji nga xam ne jëf naa ko te mooy bind téere bi, bu ma nekk comme ki nga xam ne dafa wër deyam si weyam de. Maanaam téere bi bu ma ko def ba pare loraa nga fekk ma si kal baaxi an xat fii bi dul fii, kooku dañ koy def maanaam soo jëfee jëf, soo jëfee benn jëf ba pare waaw fàggu si sa problème, kooku loolu lañ lay misaale, ndaxte benn gàtt la.
Boromam bëgg kaa rey, mais paaka bi suulu, moom mi kërti kërti ba sulli paaka ba, paaka bi feeñ. Kon kooku moo rey la boppam. Kon nag nit su jëfee benn jëf, waaw, ba deem fekk ko sa loolu, kooku lañ koy misaale, gàtt googu lañ koy misaale, wala sax ki nga xam ne dafa jël, waaw, paaka dagg bakkanam. Kooku nag soo taalifee maqaama bi ba pare loraango googu noonu fekk la si, mu ngi mel ne yaa reylu sa bopp wala yow yaa dëgg sa cukku-cukku bakkan bi de. Su loolu amee, fa ala xaq ñu yeggee ma bil axsarina si way perte yi amaalum seen a jëf, allazina ña nga xam ne dalla sànku na saayuhum seen a jëf fil xayaati dunya si dund àddina, waxum ñoom yaxsabuna ña ngay njort annahum na ñoom yuxsinuuna ña ngi rafetal sunaan ak liggéey de. Waaw, ba kam defee nag ñu yéegee ma sa gaa yi nga xam ne ñoom, waaw, seen jëf sànku na, ñi ngay jëf te seen jëf sànku na si biir àddina, te ñoom jëf ga ñuy jëf noonu ñi ngi yaakaar ne ñoom ña ngay rafetal de, te fekk ñoom seen jëf ji perte nañ ko bu yàgg. Ala ànd ni ànd ak na man wen ahmada di la jël na lii ñeel ma alfatinu aji xelu almutaxaabi kay aji dof doflu, waaw, wa nadaxa mu raxas an ni walis ma almuhibbu aji bëgg almuhaabi kay aji, waaw, maye cofeel de. Laa kaadu duma xaw axlu su may mucc min xumrin si aji dof jaahilin kay aji réer aw di ximrin wala borom ak nooneel mutajahilin kay aji réer de. Yadaaw ma ngay sipp mi ni si man li haadal wadi ñeel bira tërërin de. Way naddudu mi jibaan, maanaam mi tasaare bi annahu si ne téere bi min manahi shar'i mi ngi bokk si sharia tere de. Nee na ak lu mënta xew man daa du mucc si ñeent ñi. Ñeent yi mooy ban ak ban? Mooy waa ji nga xam ne dafa xam lu mu xam ba pare gis téere bi am ay faute mu noppi bàyyi de, ak ki nga xam ne kooku moom jaaxaloon ma, ak ki nga xam ne moom daat téere bi lu si mënta am si yàq danaan man maa ko bind rek, kon baax na, lépp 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 baax na, kon kooku tiituma si. Mais si yenn ñaar laay tiit, mooy ki nga xam ne moom dof la, xamul dara, muntu corriger, mënul dara, mu daal di jàpp téere bi di corriger rek, kooku mënuma saa mucc. Ak ki nga xam ne moom xam na lay dëgg ak lay caaxaan, mais gis na dëgg ne lii, maanaam gis na ne lii baax na, mu daal di ko corriger na baaxul, mu gis lu baaxul daal di corriger na baaxul, kon ñaar ñooñu daal ñoo ma jaaxal. Après maanaam ki nga xam ne xam na ne téere bi baax na, mi naan téere bi daal mi ngi bokk ci téere yi nga xam ne sharia daka tere. Ñeenti ñooñu daal ñaar ñi ñoo ma jaaxal, mais yeneen ñaari jaaxalum ma. Mais des na kenn, kenn kooku nag mooy ki nga xam ne moom jël na téere bi, waaw, xool ko bi aynil insaaf, si bët ak maandute, maanaam la fa la baax mu ne lii ne baax na, la nga xam ne nag moo baaxut mu rëdd ko ne lii baaxut, kooku mooy bët ak maandute de, mais pas par parloo wala pas adawa te mooy nooneel de. Jamono ji nag bari na jël téere jàmbur rek, yow xamoo dara, mënoo dara, xamoo li corriger, xamoo kii bind téere lan la wala jogoo doog bind téere, yow nga jël téere bi rek déggoo ko, xamoo ban méthode lay waxee, commencé corriger de. Wa man naqada ku seggi al ashya mbir yi bi aynil maquli si bëtu xel. Al maqul gi soo gisee da nga yaakaar ne maf'ul la, mais masdar la de. Soo demee si sarfu dang kii dang si gën a xóot, naate al aqul kese lay firi de. Wa an'ama mu xóotal an nazaru seetantal, an nadara seetantal fil mabani usuli si tabax waay cosaan yi de. Nazama nose na hadil maqamaat yële maqaama fi silkil ifaadaati si buumi njëriñ de. Wasalaka mu sëb ko maslakal mawduaati sobu waayi, waaw, téere yëng tëral de. Anil ajamawaati si téere yi wax si wàllu baahima yi, wal jamaadaati ak téere yi wax si wàllu jamaat de. Nee na képp ki nga xam ne seetantal na bu baax a baax, maanaam segg na gis-gisam te mu xóotal xelaatam bu baax, te tam xool si cosaanu maanaam atti sharia yi, maanaam xool si cosaan yi ak atti bu nekk fan lay dellu. Su waa moom dana jël téere bi, xam ne moom téere bi njëriñ kese la, mu sob ko si subuwaay boobu de, te mu boole ko si téere yi nga xam ne taalif nañ ko mi wax si wàllu jamaat te njëriñ rek moo ko tax a jóg, ak mu ak téere yi nga xam ne dafay wax si wàllu baahima yi comme Kalila wa Dimna, nga xam ne moom dafay wax ay wax mais da koy askane rabi àll yi comme bukkeeg lëg la woon.
Te moom njëriñ rek moo ko tax a jóg, ndax tax soo seetloo si biir danga si fekk ay waraat yi nga xam ne waaw dana xalaat loo borom xel yi. Su ko taajee si wàllu googu rek dana wax ne téere bi baax na de. Am ana gi nag mën ngaa wax ne anama xóotal na, wala nga ne am ana, waaw ñaar yëpp ñoo bokkul li ñuy firi de. Wala mi suma dégguñ bi man si ki nga xam ne na baa foddat na sama hu déggam an tilki xikaayaat sooyu la nettali, aw asama wala mu bàkkaaru waa taxa ñu koy nettali fi waxti si benn wax mi la awqaari si waxtu de. Te mosuñ dégg benn histoire benn waay wax ne téere yooyu noonu baaxut, wala sax mi ne bàkkaar la, mosuñ kaa dégg de. Kon su ma defee téere bi ba pare roy si ñooñu noonu, keneen ñëw naan bàkkaar la, kooku dafay caaxaan de. Su ma ida kaana topp su nekkee alamaalu jëfi bi niyaati si yéene wa biha te si yéene la nekkee iniqaadul uqudi fasuk pas-pas yi diniyaat yi kajig diine. Kon faa yu xarajin ban bàkkaar ala man moo war ka nga xam ansha sos na mulaxan lu xoromu li tan bihi ngir yeete, laa li tan miihi laa li tamwiihi, waaye nekkoon ngir naxante de. Wanaxaa mu jublu bihaa si maqaama yooyu man xat tahdibi jubluwaay yare lal akaadibi, waaye nekkul ay nar de. Nee na bu nekkee nag mbir yi moom si yéene la aaju, te si mbir yi lay te pas-pas yi si yéene lay fasoo, ban bàkkaar moo war waa ji nga xam ne moom dafa taalif ab téere ngir yaraate ak ngir jubalaate ak ngir yee xel yi, kooku noonu moom lan moo ko war? Bu nekkee moom dakaa sosoon ngir caaxaan wala ngir yàqaate, su boobaa yéene gi moom la ko tax a jug bàkkaar la. Kon téere boobu noonu mën nañ saa wax dara. Mais ki nga xam ne moom yeete moo ko tax a jóg ak jubanti nit ñi, kooku noonu ban bàkkaar moo ko war si téere bi? Ndaxte cosaanu sharia yi dafa am solo lu baax ñu dellu sax, ndaxte bari na ay furuux yi nga xam ne si moom lay dellu. Ndaxte kii nii dana génn joxe saraxe 2 millions ba pare duggaat ñu ne ko tey la xasaka de, mu ne sama 2 millions yu ma saraxe woon far naa ko joxe asaka, ñu ne ko déedéet baaxul. Fan la ko teg? Ñu ne innamal a'maalu binniyaat, jëf yëpp si yéene la xaajo woon, moom sarax la yéene woon, kon nañ ko bàyyi ak kii nii saraxam mu dem génne ji xasaka. Kon man nag moom sama yéene foofu laa ko teg de. Wal huwa ndax waa ndax moom fi zalika si lool laa bi manzilati nekk lu may si wàccuwaayi man ka nga xam ne intadaba wuyu na li taalimi ngir jàngale, aw hada wala mu gindi ila aw hada wala mu gindi ila siratin jëm si yoon mustaqimin ba aji jub de. Nee na waajooju nga xam ne moom looloo ko tax a jub, ndax moom nekkul si wàccuwaay lu may wàccuwaay ki nga xam ne dafa ñëw rek pour jàngal nit ñi ak teg leen si yoon siraat mustaqim. Ala annani ànd ak na man radin bi an axmila al hawa wa axlusa minhu ala alayya wala liya, radin aji gërëm la bi an axmila si ma yenu al hawa bànneex bi wa axlusa ma mucc minhu si moom, la alayya waaw bàkkaar waruma si wala liya tiyaaba waruma si de. Dontu sax téere bi su ma ko taalifee ba pare duma si am bàkkaar, duma si am tiyaaba, naa ko taalif noonu rek am si bànneex, man loolu rek doy na ma. Yaakaar nañ si nag tiyaaba ndaxte yéene gum si yéene. Wa billaahi si Yàlla atadidu laay dëgërloo, si Yàlla rek laay dëgërloo, sàkku ma ko si keneen. Fi ma atamidu si li ma waaw jublu de, lépp lu ma jublu daal Yàlla laay sàkku mu dëgëral ma si. Waatasimu maa ngi muslu mi ma si lépp li nga xam ne yesimu day xëybal de, si Yàlla laay muslu mu musal ma si mboolem li nga xam ne dafay dañ xëybal de. Wa astarshidu maa ngi sàkku mu jubal ma ilaa maa jëm si li nga xam ne yurshidu waaw dana jubal de, moom rek laay sàkku mu jubal ma, wan ma yoon bi nga xam ne danga si jubee. Fa mal mafzau déer wéeruwaay illaa ilayhi ndara jëm si moom de, amul benn wéeruwaay lu may si Yàlla de. Soo ko yaakaaree feneen da ngay nax sa bopp. Wala isti'anatu déet dimbali ko waaye illaa bihi lu may si moom de, kenn mënu laa dimbali kudut moom. Wala tawfiqu déet sens illaa minhu ndara tukki si moom de, amoo benn dëppale waaw booy am si sa mbir mi lu mooy si Yàlla la jógee de. Waaw wala maw ilu déet muccuwaay wala déet wéeruwaay wala déet rawawaay illaa huwa lu may si Yàlla de. Amul fooy wéeru wala amul fooy muccee wala amul fooy rawee lu may si Yàlla de. Alayhi si moom Yàlla tawakkaltu laa wakil, wa ilayhi si moom unibu lay dellu, si moom lay wakilu si mboolem lu may dugg ak mboolem lu may def. Waaw si moom tamit laa dellu, si moom lay dellu. Mbir mu su naqadee si moom lay dellu, su neexee si moom lay dellu, lu mu xat-xat si moom lay fàttaliku, waaw lu mu neex neex si moom lay kii moom lay fàttaliku de.
Wa bihi, si moom Yàlla, nastainu la ñu dimbali ko, wa huwa moom ni'ma baax na almuinu aji dimbali de. Waaw, in uridu ila al-islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Su paree ñu doog dugg si maqaama yi.